Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
حق حقائق الحضارات والنسب والتجليات والمقامات الأنبياء والمرسلين والأقطاب والأغواث والأولياء، وتعرفنا بها إياه يا ذا الإيمان والإحسان. ورضي الله عن قطب الأولياء ممدهم مولاي أحمد بن محمد التجاني، وعن وارث سره مولاي شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس القائل: بشراي حزت الذي قد عز مدركه، عصا الإمام التجاني صرت أملكه، وغير ذلك مما لست ألفظه، لكنني خذت سرا عز مدركه. ورضي الله تعالى عن موضوع الزمان كامل العصر جامع الجوامع سير القلب رفع المنام روح الأدب سر الأكبر مولاي سنگ أبو بكر برهام Njaay. Mbooloo mi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla ci bim ñu wanaleeg jëmmi may gi. Jëmmi may googu di kan? Di ki ñu xam, du nakira, maaruuf la, Mawlaaya Sang Abu Bakrin Barham. Baay Ñas ne woon na: laa tafraxan bi an'umin un'imta, waaye nag wafrax bi man an'ama in aqalta. Baay ne may gi bum la yiir kii maye may gi. May yi nag yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, ak a baax. Cheikh Tidiane la radiyallahu anhu, ak a baax. Baay Ñas la tabaraka wa taala, ak a baax. Waaye kiñ may may yii mooy Mawlaaya Sang Abu Bakrin Barham. Moo tax Baay ne woon ko: ayaa jaami alxayraati yaa malja alwara fasilni bi xablin laa yura yataqattau. Yow mi nga xam ne yaa boole ngëneel yépp, mboolem may yi, mboolem teranga yi, yow mi nga xam ni mbindee fii yépp yaay seen delluwaay, yaay seen yaakaar, nang ma yeew ci buum boo xam ne du ma ko gis mukk muy dog. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay bi, di gërëm Yàlla bu baax, di wax ni teewati nañ ci aljan. Kon dafay dagan ñu nuyu ñooñ aljan. Aljanna nag, buñ ko waxee, ni ko gaa yi déggi ak ñun niñ koy déggee bokk. Bàyyi dafa ne: wa adxulu jannati naimi wala bi yumni habibi zaakumu gaayatu niam. Bàyyi ne damay dugg aljanna ju neex ji gaa yi di wax, fekk du ma dee. Bàyyi lu jafe loolu noo ko mën a amee? Bàyyi ne loolu li ma ko mën a may mooy ànd ak yonent Yàlla Muhammad. Donc il nous appartient aujourd'hui de remercier Allah subhanahu wa ta'ala pour l'ensemble de ses grâces. Le serviteur, lorsqu'il semble perdu et qu'il trouve une personne qui lui tient la main et qui lui éclaire cet univers qui était tout sombre pour lui, il lui incombe de remercier Allah subhanahu wa ta'ala. En ce sens, nous remercions Mawlaya Sang Abou Bakr Barhamou Ndiaye. Baye Niass radiallahu anhu invite les gens à la vision complète d'Allah. Baye fait une garantie à quiconque l'aime et le voit. Baye dit: wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati al-khuldi bila buhtani, iz annani khalifatu Tijani mawhibatan min Ahmad al-Adnani, man shakka fi za ara wa asma'u min haythu la yara al-fata wa yasma.
ومن يحبني ومن يراني، ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان، مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا، إذ أنني خليفة التجاني، إذ أنني خليفة التجاني، موهبة من أحمد العدناني، مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا.
Baye Niass fait une garantie à quiconque veut l'entendre. Et lorsque Baye parle, il incombe à tout humain d'écouter Baye. Baye dit: wa man yuhibbuni, quiconque m'aime, wa man yarani, et quiconque me voit, fi jannatil khuldi bila buhtan, se trouve dans un paradis éternel. Et ceci n'est pas un mensonge. Baye, quelle est ta garantie? Pourquoi est-ce que tu te donnes ce droit? Baye dit: إذ أنني خليفة Tidjani. Parce que je suis le vicaire de Cheikh Tidiane. Baye, d'où as-tu reçu cette Son successeur et qui me désigne comme étant le successeur de Mawlana Cheikh Tidiane. Baye dit: من شك في ذا, quiconque doute de ceci, أرى, moi Baye, je vois, وأسمع, j'entends, من حيث لا يرى الفتى ويسمع. Je vois et j'entends là où les bébés, les enfants ne voient et n'entendent. Ici, avec Mawlaya Sang Barham, nous traduisons les propos de Baye tels qu'ils ont été dits. Nous les traduisons tels qu'ils ont été dits. Ce sont des propos qu'on n'altère pas. Et Jésus, alayhi salam, avait parlé dans la Bible. L'évangile selon Saint Jean, chapitre 4, verset 11. Isa ibn Maryam dit: فقد أعطي لكم أن تعرفوا سر ملكوت الله وأما الذين هم من خارج فبالأمثال يكون لهم كل شيء لكي يبصروا مبصرين ولا ينظرون ويسمعوا سامعين ولا يرحمون لئلا يرجعوا فتغفر لهم خطاياهم. Isa ibn Maryam dit: il a été donné à certains parmi vous de connaître les secrets des cieux. Mais quant à ceux qui ont été exclus de la présence divine, c'est par des paraboles qu'on leur parlera, afin qu'ils voient, afin qu'ils regardent mais ne voient pas, et entendent mais ne comprennent pas. Ceci pour qu'ils ne se repentissent et qu'on leur pardonne leurs péchés. Voir Baye, ce n'est pas chose facile. Aimer Baye, ce n'est pas chose facile. Maintenant, nous demandons à Sang Barhamou, qu'est-ce que aimer Baye? Que signifie l'amour de Baye? Sang Barhamou, qu'est-ce que la vision de Baye? Ça, il a dit que l'amour est semblable à la fana, car l'amoureux, lorsque son amour est sincère, il doit tant s'imprégner de cet amour qu'il ne voit plus et n'entend plus, mais ne vit et ne subsiste que par le bonheur, que par la force, que par la puissance de la personne aimée. Donc l'amour est synonyme de fana, la vision est synonyme de baqa. Donc quiconque m'aime dans la fana, quiconque me voit dans la baqa est dans un paradis éternel, car je suis le vicaire de Cheikh Tidiane. C'est un retour à Allah subhanahu wa ta'ala qui permet ceci. Baye dit: حياتي رموز كلها وإشارة. Dans ma vie, je n'ai fait que donner des codes et signes. Mais ces codes et signes seront traduits, seront décodés lorsque la tombe sera bouleversée. Il ne suffit pas d'aller à Medina Baye et d'attendre que Baye sorte de la tombe. Quelle longue attente. Baye et la tombe a été ressuscitée. Et c'est Mawlaya Sang Abou Bakr Barham. La résurrection de la tombe, c'est pas tel qu'on l'imagine. Dieu dit dans le Coran: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Si ce Coran-là, nous l'avions fait descendre sur des montagnes, tu verrais ces montagnes s'écraser pour la lourdeur, pour le poids du Coran. Maintenant, c'est dans ce sens qu'on l'a transformé en parabole. وتلك الأمثال نضربها للناس. Nous l'avons transformé en parabole et qu'on a donné aux humains. Qu'est-ce que l'amour de Baye? Qu'est-ce que la vision de Baye? Qu'est-ce que l'amour de Baye? Qu'est-ce que la vision de Baye? Baye dit: وقيل صدري ذم بالأذكار لملا وقد ملئ بالأنوار وبالحقائق وبالمعارف وسر سر سر والعوارف. حملت سر خاتم الولاية، جمعت بين الذوق والدراية، أنشدني لسان حال الداري تحدثا بنفحات الباري، امتلأ الحوض وقال قطني مهلا رويدا قد ملأت بطني، قد خصني بالعلم والتصريف، إن قلت كن يكن بلا تسويف، لكنني اتخذته وكيلا تأدبا فاختارني خليلا، فقلت لا إله إلا الله محمد أرسله الإله، ففاض مني سره فلا أحد يقصدني ما عرف الله سبب. La connaissance de Dieu n'est possible qu'auprès de Baye. سواء الصغار والكبار, que tu sois grand ou petit, سواء الذكران والنسوان, que tu sois homme ou femme, سواء الصعلوك والسلطان, que tu sois roi ou serf, سواء النسوان, que tu sois homme ou femme, لو شئت, si je le désirais, عم فيضه البسيط. Cette faïda de Cheikh Tidiane couvrirait la terre et elle a couvert la terre. Car qui connaît Baye sait que Baye avait dit: دعوت ربي أن يعم هدي كل الورى ويحمدون سعي. Cette guidance qu'a apporté Cheikh Ibrahim, elle a couvert la terre entière, mais par la grâce de Mawlaya Sang Barham. Baye a dit plein de propos qu'on ne saurait comprendre. Par exemple, Baye dit: أميل نحو سليمان تارة ولسعدى تارة ولليلى إن ضعف.
أميل نحو سليمان تارة ولسعدى تارة ولليلى إن ضعفكم.
أميل نحو سليمان تارة ولي زوجة تارة ولي ليلى إن ذا حفظ. أميل نحو سليمان تارة ولي زوجة تارة ولي ليلى إن ذا حفظ.
Baye dit, des fois je vais voir Soulaïma, c'est une femme qui s'appelle Soulaïma. Des fois je vais voir Leïla. Des fois je vais voir Soda. Ceci n'est pas une bonne chose. Il nous a Maintenant, où trouverons-nous une personne? Et c'est pourtant le même Baye qui a dit وزان إلهي نفسي الدهر لا أرى أميل إلى ما ليس في الشرع جائزا. Allah m'a préservé de tout mal. Je ne commettrai point de mal le long de ma vie. Maintenant, qu'allons-nous faire de ces propos de Cheikh Ibrahim? Ne faut-il pas aller trouver quelqu'un qui va nous aider à les comprendre? Quel mal y a-t-il à chercher un vicaire de Baye, sachant que c'est Baye lui-même qui nous avait promis qu'il aurait un vicaire? Baye dit: فالذي يليق بالمريد ألا يقف سيره حتى إذا لحق به وأشكل عليه حاله يرحل إلى شيخ أعلى مني مقام. Il appartient à tout disciple de ne pas stopper sa marche spirituelle jusqu'à ce qu'il m'atteigne. Après qu'il m'ait atteint et qu'il ait compris que je ne peux plus l'aider, qu'il migre vers un cheikh d'une station supérieure à la mienne. Baye dit: فيجب على المريد السفر إلى من هو كامل العصر للأخذ عنه والتأدب بين يديه وتأكيد العهود المحمدية الأحمدية الإبراهيمية وإن خالف والديه في ذلك. Il incombe à tout disciple de voyager vers le pôle complet de son époque. أتم خلق الله معرفة هو خليفة الله في عصره. La personne qui est la mieux dotée de connaissances divines, c'est lui, c'est cette personne qui est vicaire de Dieu. Le khalife de Dieu, il n'est pas venu pour voler. Parce que les gens qui volent sont redescendus. Donc leur vol n'est pas utile. Le khalife de Dieu, il n'est pas venu pour laisser cette terre et aller prier ailleurs. C'est sur cette terre qu'il va prier. Le khalife de Dieu n'est pas tenu d'avoir un nom de famille connu. C'est un choix typiquement et exclusivement divin. Et en ce sens, Ibou Diouf dit, Yàlla fa muy denc ay mbóot.
Yàlla fa muy denc ay mbóotam, mbindeef du ko foog, fañ koy foog du denc foofa.
Ibou Diouf nous apprend que là où Allah garde son trésor, il n'y a point de disciple, il n'y a point d'humain qui est tenu d'en être informé. C'est un choix divin, c'est Allah qui fait le choix. Et lorsqu'Allah fait un choix, il nous incombe d'accepter le choix d'Allah. Maintenant, Baye avait dit: أميل نحو سليمان تارة ولسعدى تارة ولليلى إن ضعفك. Maintenant, qu'allons-nous faire de ceci? أميل نحو سليمان. C'est une femme. تارة ولسعدى, c'est une autre femme. تارة ولليلى, c'est une autre femme. إن ضعفك, ceci n'est pas une bonne chose. Donc Baye fait du mal. Baye رضي الله عنه. Le Baye que nous connaissons, Baye Niass. Baye Niass. Ibra Asta. Ay topp gi. Il est impossible à Baye de faire mal. Ça il a dit ces choses simples. أميل نحو سليمان, je pratique la charia. تارة ولسعدى, je pratique la tariqa. تارة ولليلى, je pratique la haqiqa. Ça, c'est une bonne chose par la ma'rifatu billah. Donc, أميل نحو سليمان. Chez le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dans la cour de Baye Niass. تارة ولسعدى, Cheikh Tidiane dans la cour de Baye Niass. تارة ولليلى, Baye Niass dans la cour de Baye Niass. إن ذا عفكم, le mutazahir wahid que nous connaissons tous. Donc il incombe aux gens de voyager vers Sang Barham. Ce sont des milliers de choses comme ça que Sang Barham éclaire. Sang avait dit que le ciel est à l'image du prophète, la terre est à l'image de Cheikh Tidiane et que l'espace est à l'image de Cheikh Ibrahim. Et pourtant, ces choses confirmées par les scientifiques que le ciel est le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, que la terre est Cheikh Tidiane et que l'espace est Baye. Par exemple, lorsqu'on va dans le ciel, à une altitude supérieure, il y a des températures avoisinant les 200, les moins 270 degrés. Et qui connaît le froid, c'est que le froid relève du Jamal qui est le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Donc dans le ciel, qui est le prophète? Nous retrouvons le froid qui est le prophète. Maintenant, venons-en à la terre. Dans le noyau de la terre, nous retrouvons une chaleur intense, intense de 6000 degrés. Qui connaît la chaleur, c'est que c'est la haqiqa de Cheikh Tidiane Al-Jalal. Mais l'espace est neutre. Il n'y a pas de froid, il n'y a pas de chaleur. Ou bien il y a les deux. Et qui connaît Baye, c'est que c'est la maqam qui allie les deux. Sang Barham nous explique pourquoi est-ce que la personne dotée de l'esprit et du corps ne vole pas. Pourtant, nous sommes censés voler parce que nous avons l'esprit et le corps.
Sang Ndiaye dit, c'est explicable et c'est lui qui l'explique. Le principe de la pesanteur que nous avons mis du temps à comprendre à l'école. Rappelez-vous des leçons de physique de la troisième, de la seconde, première et terminale. Sang Barham nous explique ceci simplement. Sang Ndiaye dit, nous sommes dotés de deux éléments, l'esprit et le corps. L'esprit appartient au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, le corps appartient à Cheikh Tidiane. Le ciel appartient au prophète, la terre appartient à Cheikh Tidiane. Maintenant, lorsque nous sommes sur terre, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est perdant parce qu'il y a le corps qui est Cheikh Tidiane et la terre qui est Cheikh Tidiane. Le prophète n'a qu'une seule part, c'est l'esprit. Donc la terre capte le corps de manière à ce qu'on ne peut plus voler. Maintenant, quand on va en haute altitude, vu que le ciel est le prophète et que l'esprit est le prophète, la Cheikh Tidiane est perdant et on se met à planer vers le haut. العالم على الحقيقة ويوضح لكثرة وسعة وحسن فهذا الذي يجب والاستماع منه وفواعد منه. Sang Abou Bakr Barham, le cheikh accompli. العالم على الحقيقة, c'est celui qui vient problématiser ce qui était clair pour tout le monde. Tout le monde avait cru que le prophète, lorsqu'il avait dit, alayhi salatu wassalam, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Nul d'entre vous ne sera croyant tant qu'il ne désirera pour son frère ce qu'il désire pour lui-même. Sang Ndiaye dit, ce hadith n'a pas été pratiqué par les gens. Il prend son engagement. Sang Ndiaye, c'est un homme, au vrai sens du terme, un homme avec H majuscule. Il assume ce qu'il dit. Sang Ndiaye dit, ce hadith-là, lorsque nous le laissons tel qu'il est, il est faux. Maintenant, comment est-ce qu'il compte le prouver? Sang Ndiaye dit, le médecin, tel que docteur Mané, c'est quelqu'un qui construit son hôpital et qui chaque jour attend des malades. Il ne souhaite pas tomber malade. Il ne souhaite pas que sa famille tombe malade. Mais il souhaite que les gens tombent malades pour qu'ils viennent et qu'ils mangent de l'argent. Docteur Mané, comment allons-nous faire avec le hadith لا يؤمن أحدكم? C'est un exemple. Sang Ndiaye dit, le mécanicien qui est sur la route, son seul désir, c'est que des voitures tombent en panne. Lorsqu'il se lève et qu'il n'y a pas de voiture qui tombe en panne, il dit dëkk bi neexul. Celui qui creuse les tombes, celui qui creuse les tombes dans les cimetières, chaque jour il creuse trois tombes. Une petite, une moyenne et une grande. Le croque-mort. Merci Oustaz, le croque-mort. Et qu'il n'y a personne qui est amené, il dit dëkk bi neexul. Est-ce qu'il désire le bien pour son prochain? Sang Ndiaye dit, ce hadith est à revoir. Ce hadith est à revoir. Comment? Sang Ndiaye dit, il n'y a que le vicaire d'Allah qui souhaite pour son prochain ce qu'il se souhaite. Le khalife de Dieu, il connaît Allah subhanahu wa ta'ala. Et lorsque tu viens à lui, tout ce qu'il souhaite, c'est de te transmettre cette connaissance. Et cette connaissance, lorsqu'il te la pourvoit, ceci ne lui enlève rien en son pouvoir. Le vicaire de Dieu, Khalifa Yàlla bi, c'est Sang Abou Bakr Barham. The Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said in a hadith. The Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said in a hadith, he said himself, من مات ولم يعرف إمام زمنه فقد مات ميتة جاهلية. Whoever dies and doesn't know the Khalif of his time, he died as a misguided. Quiconque meurt et ne connaît pas le guide de son époque est mort dans la perdition. Il nous appartient de nous battre pour ne pas mourir dans l'égarement. Quel mal y a-t-il à suivre Sang Barham? Sa seule mission, c'est d'éclairer le prophète, c'est d'éclairer Cheikh Tidiane, c'est d'éclairer Baye. Certains diront, non, le prophète ne doit pas être éclairé. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, le prophète doit être éclairé. Quiconque a connu le Ummahat al-Huruf, par exemple, sait qu'il y a des choses qui ne sont pas claires. Mais qui est venu nous renforcer notre vision de Ummahat? C'est Sang Barham. Les autres Ummahat, c'est Sang Barham qui a éclairé par sa connaissance complète. Donc, إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله والسلام عليكم ورحمة الله.
الله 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 الله.
الله
الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. الحمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار بذر الوجود مركز الأسرار سر الشؤون مجمع الأنوار حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن سر الختم منكتما عن كل رسل وختم خير ياسين. مولانا ومولاي شيخنا أحمد التيجاني أبي العباس الشريف الفاطمي صاحب الختمية والكتمية القائل: الوقت وقتي والزمن زمني والسبق سبقي والهنان هناني. وقال أيضا: لا يشرب ولا يسقى وليا إلا من بحرنا. فقال مولانا الشيخ إبراهيم في حقه: ما بعد رسل وصعب مثل مرقات شيخ تجاني مختوم الولايات بالقيب قد فاد أختام بطرقه من ذا الأمام فريدا في المكامات. ما فاد من ذات رسل لا ميس له من ذا الأمام فيحتي أحلى الفيدات. من بعد ذا مشرب للشيخ منكتم عن كل رسل وأملاك السماوات سوى النبي له الأكوان قد خلقت فذاك يعرف والكل هالات. بمنبر النور يعطى الشيخ منقذنا يوم القيامة يرقى دون مريات. ورضي الله عنه عن سرهما الخاتم الختمين مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس الكولكي القائل: أقسمت بطور أن الشيخ يحملني ما لك الأنين كالكبارات. خليفة الله رمز، خليفة رمز روح جميع أصل. ورضي الله عن وارث السر يعني أما أبو بكر فنعم السيد شرب من سر وذاك أسعد من شرب سر الحقيقة محمد وشرب سر الحقيقة الأحمدية وشرب سر الحقيقة الخلافة. نور الحق سر الحقائق منبع الأنوار. يعني مولانا sang Abu Bakr Barhaamu Njaay Gaynde Njaay alxaa'il képp ku asamaan si di bu mu sedd de na tàng képp ku asamaan si di ngay dox ci di nooyi ci man Mawlaana sang Abu Bakr Barhaamu dëgg dëgg maa ngi si njëriñ. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ni ko sëñ bu baax bi waxee waa àjjana ñu ngi leen di nuyu ñi nga am mbégte ak kontaante dëgg-dëgg Mawlaana sang Barham ñu ngi lay dog jaamu Yàlla yi bég nañ ci yow waaye bés yi bég nañ ci sang Njaay mboolem munaasaba yi bég nañ ci sang Njaay waaye bésu àjjuma tàkkusaanam bi kontaan na ci sang Njaay waaye timisam bi jàpp guddi mi ngi bég ci sang Njaay ndax Mawlaana sang Barham li muy ballal ci waxtu bi ci àjjuma. Keroog àjjuma bi passé sama yaram dafa daw muy taw muy dóor bee Yàlla muy taw sang bi di dóor bee Yàlla. Lii li muy tegtale mooy borom pays bi li ko pays bi jaral jaralu ko keneen ku dul moom. Loolu nag moo ñuy tegtal ni moom mooy borom pays ndax borom mbir yi li la mbir yi di jar du ko jaral keneen. Yàlla dafa wax ne yonent bi amana rasuul bimaa unzila ilayhi min rabbi moom mooy njëkk gëm ni ñu wàcce ci moom di ko doxal ku ñëw fekk ko ci. Ñaari nag nit ñoo fi ne ci xaalam bi ci ñuy jéem a far lii di ko jéem a yegg. Ñenn ñi mooy ña nga xam ne dañoo réer jàpp ni ñoom ñoo war a gindi nit ñi te yëguñu seen réer. Beneen bi mooy ña nga xam ne ñoom ay dof lañ foog ne ñoom ñoo wér di woote kaay ñu fekk leen te fekk ni ñooy dof yu mag yi. Ñaar ñi ñëpp nag Alxuraan wax na ñenn ñi Alxuraan dafa na wax ne buñ leen waxee laa tufsidu fil ardi wa izaa qiila lahum laa tufsidu fil ardi qaalu innamaa nahnu muslihuun alaa innahum humul mufsiduun walaakin laa yash'uruun. Buñ leen waxee bu leen yàq suuf si dañ naan ñun ñooy defar suuf si te ñoom ñooy yàq suuf si te yëguñu ñoom ñooy ñiy yàq. Ñeneen ñi wa izaa qiila lahum aaminu kamaa aamana naas qaalu anu'minu kamaa aamana sufahaa alaa innahum ñoom humu sufahaa walaakin laa ya'lamuun. Yeneen gaa yi buñ leen waxee gëm leen ni nit ñi gëmee ñu ne déedéet ñun ndax danañ gëm ni dof yi di gëmee te fekk ni ñoom ñooy dof yi waaye xamuñu ni ñooy dof yi. Bilaal Ibnu Rabah dafa wax ni bu dee ni ànd ak yonent bi mooy dof ah yow Yàlla maa ngi lay ñaan Bilaal Yàlla bu mës a wér ci dofam. Lii nag mooy képp ku gëm xadara li nga wax Bu fekkee ni ànd ak sang Njaay lii mooy dox, ñun suñu dox ji neex na de. Yàlla bu ñu mës a wér ci dox. Moo tax woykat bi lan la wax? Jox ko ku neex baat mu wax ko. Bëgg Baay Ñas, bëgg Baay Ñas bu dee feebar, Yàlla nañu rey. Bëgg Baay Njaay.
Bëgg Baay Njaay bu dee feebar, Yàlla nañu rey rey. Sang baaraam mbir mi yow la. Ala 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 ala. Bëgg Baay Njaay bu dee feebar, Yàlla nañu rey rey. Sang baaraam mbir mi yow la. Ala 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 ala. Bëgg Baay Njaay su dee feebar, Yàlla nañu rey rey. Doomu caaxa coofa ndokkeel nañu la.
Jërëjëf. Loolu nag la Baye waxoon. Baye dafa ne:
صلوا عليه صلوات الله عليه.
Loolu la Baye jàngale woon. Baye dafa ne woon la nga xam ni moom mooy fekk bëgg yonent bi, man Baye seetatuma ko, seetatuma loolu. Médicament bi war a faj sama bëgg yonent bi, man Baye seetatuma médicament ba. Te Yàlla bu mu ko sax gis, man Baye itawoo ma ko. Fa shawqi ila zaaka janaabi dawaahu xaraamun fala narju shifaan wala asna. Baye dina jàngale. Kon ñi nga am mbégte bu baax ci xadara bi. Sikk amu ci ni mooy xadara tedd nga, mooy xadara texe, mooy xadara tawfiq, mooy xadara yombal yombal lépp lu jafe woon yombe na tey ci xadara bi. Xoolal munaasaba yi, dañ jóge fan ci Cheikh Tidiane, fan lañ waaj a jëm? Ñu ngi waaj a jëm ci yonent Yàlla Muhammad. Te lii fu dul xadara bi du leeree. Xoolal munaasaba fu la am xaqaayiq yi ci Tamxarit da nga koy jàngale, xaqaayiq yi da nga koy jàngale ci Tabaski, xaqaayiq yi yaa ngi koy jàngale ci aj Màkka. Xoolal pays bi, lii li muy ndural mooy ñañ àjjana. Buñ duggee ci àjjana gi, ñam yañ leen di jox moom lañ leen di jox ca bee àjjana, waaye nag ñam yi benn nduróowu ci caf. Li muy jàngale mooy suñu sëyu bi fii taxaw. Moo tax sëyu ilallahi yantahi, sëyu fillahi laa yantahi. Bàyyi na fa amma sëyu fa huwa taraaxi fil maarif mara wala yantahi abadan li anna Allaha la nihayatu lahu abadan. Kon sëyru bi day dox fii, feneen fu dul fii nag sa sëyru bi taxaw na. Waaye sëyru bi dox bi moo tax munaasaba bu na ñëw dañuy ànd ak moom suñu cofeel di yokk ci biir Yàlla. Ñu ngi jóge fan ci bésu Cheikh Tidiane, wala nga ne ay weer yoo xam ne weeru Cheikhu Tidiane la, muy ayaamu Tidiane ñu commune. Man damay wax ni safar, képp ku xamul ësalu safar, xam ëbadam, tegal ñu ko. Am na ci safar weer ba mooy kat, dama ne Tabaski, Tamxarit, diggi. Tabaski mooy kan? Tamxarit mooy kan? Diggi mooy kan? Kon képp ku xamul weeru safar luy cosaan ak weeru safar luy ëbadam, dang ñu ko fi tegal, ñun ñi xam ko, xam ne kuy safar, xam luy safar, xam lu wàcc ci biir safar. Moo tax ci biir safar bii ci la Cheikh Tidiane ñu ne jot xat mi wér na, te waruñ wax jot, dañ ne ci la ko feeñal. Cheikhu Tidiane am lu muy ñëw fii di góorgóorlu di jot ko, di ko jot, déedéet, loolu dafa jiitu ci asal yi. Cheikhu Tidiane dafa taxaw ci asalil asal ne kuntu waliyan aarifan bi wilaayati wa aadama baynal maa'i wa tiini. Foofu dëkk la boo xam ne Cheikh Tidiane moo fay président, day taxaw def discours à la nation, ñëpp di dégg. Mu ne kuntu waliyan, gaa yi ne lu xew? Mu ne leen kuntu waliyan aarifan bi wilaayati wa aadama baynal maa'i wa tiini. Léegi nag bu ñëwee fi kon du jot, waaye dafay feeñal comme na nga xam ne liir bi noonu la ëmbee lépp ci biiram, di feeñal, di feeñal, di feeñal ba yëpp feeñ. Gaa yi foog ne daf ko jot, fekk ni jiitu na, yàgg na. Kon Cheikhu Tidiane ci weeram lañ jóge. Cheikhu Tidiane punkal boobu nga xam ne moo taxaw ne al waxtu, waxtu wi, waxtu yi sama waxtu la, wa zamanu, jamono ji, zamaani sama jamono la, wa sabqu, raw gi, sabqi sama raw la, man Cheikh Tidiane maa raw ñëpp, wal inaanu inaani, laxat gi sama laxat la, man Cheikh Tidiane maay tourné laxat gi nu ma neexee. Te lii bu fekkee yaa ngi ci alamu asbaab, yomb nay dégg. Alamu asbaab, Cheikh Tidiane mooy kat? Xanaa du mooy alamu asbaab.
Fii nga nekk laxat bi koy tourné ni mu ko neexee mooy Cheikh Tidiane. Wér na. Kon wal inaanu inaani Cheikh Tidiane moo mën a concours benn wàllu Yàlla, waaye dafay texee ci moom wàllu Yàlla yi. Moo tax bàyyi na la maa baax da ruslin wa saxbin misla mirqaati Cheikh Tidiane maxdum wilaayat.
ما بعد رشد وصحبه مثل مرقات شيخ التجاني مختوم الولايات.
Gis nga bàyyi mi ngi jaral gaa yi ba tey, mi ngi jar, dafay jaral gaa yi. Maa baax da ruslin wa saxbin misla mirqaati, ginnaaw yonent yi ak nabi mursal yi, kenn melul ni Cheikh Tidiane caag yi misla mirqaati Cheikh Tidiane maxtuumil wilaayat. Ba tey mi ngi jar, waaye Cheikh Tidiane boo demee ci kanam da nga xam ni Cheikh Tidiane yi, yonent yi nga xam sax, Cheikh Tidiane du seen morom. Yonent yi, Cheikh Tidiane du seen morom. Dama bàyyi dama ko ci kanam bil xëy bi.
بالخيب قد فاز أقطاب بطرقهم من الغمام فريدا في المقامات.
Ci xaalamul xëy bi la toog moom Cheikh Tidiane di tëbb wàllu yi seen tarixa yi, mboolem xutb yi ki leen doon jox du yonent bi, Cheikh Tidiane la. Sama gaay yi nee na mboolem yonent yi ki leen doon jox seen tarixa yi du yonent bi, Cheikh Tidiane. Xëy ba Cheikh Tidiane bi moo leen ñu gis Cheikhu Tidiane yi foog ne yonent bi lañ gis, fekk ne ndekete yoo mboolem waliyu yi, képp kuy waliyu ku moo ku mën a doon, kala doon jox sa tarixa ngay doxal mooy Cheikh Tidiane. Léegi nag Cheikh Tidiane bil xëy bi ci xëy bu xëy bu nan la ko gars yi tuddee? Dañ ne mooy Yàlla. Xëy bu du Yàlla, xëy bu du Yàlla. Moo tax Cheikh Tidiane bu taxawee ci xëy bu di jox gars yi, gars yi naan yonent bi. Aalamul xëy bi wal shahada Yàllaa ko moom. Yàlla bu dee xëy bu kon du doon shahada, bu dee shahada du nekk xëy bu, day manqué. Waaye aalamul xëy bi moom mooy yonent Yàlla Muhammad, aalamul shahada mooy Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane moo ne menteng ci biir xëy di dox gars yi seen tarixa, gars yi naan yonent bi, fekk bennoo bi mu bennoo ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bil xëy bi xat faada aqtaabu bi kullihum min dal umaami faridan fi maqaamaat. Kii dafa wér ci maqaama yëpp. Buñ indee fatal fépp dafay bëri, waaye Cheikh Tidiane fépp la fat, amul benn maqaama booy jàng. Cheikh Tidiane fépp la fat. Cheikh Tidiane dafa taxaw ne: yaa rabbi as'aluka min fadlika bi fadlika wa bi juudika min juudika wa bi karamika min karamika wa bi majdika min majdika allah tumitani hatta tubalakni aqsa qutbiyati seydi fulaan wa aqsa qutbiyati seydi fulaan. Yamu fa de wa tamada hakada ila an hada jamaatan min akabiri salafi radiyallahu anhum azyadu min 50, summa qaala: wa xilaafatu haulaai wa xawsiyatuhum wa fardaniyatuhum wa jaamiyatuhum fi kulli ma jamaa jamihu tilka alqutbiyati wal xilaafati min saa'iri al-ulumi daruriyati wa nazariyati wa naqliyati wa kashfiyati wa laduniyati. Cheikh Tidiane ndax foofu la yem? Mu ne déedéet, du ma yem foofu de. Wa saa'iri maarifi zaatika wa sifaatika wa jamii asmaa'ika wa af'aalika wa jamii asraar wal anwaar wal af'aal wal ahmaali wal maqaamaati wal manazilaati wal kushufaati wal futuhaati wal yaqiini wal tawhiidi wal mahabbati wal taxsiisi wal adabi bayna yadayka wa hukmi anka wal fiqhi fi diinika wa tawaahi tajliyatika fi jamii almadaarihi wal qiyaami bi huquuqi rububiyatika wal istiraahi fi shu'uuni azamatika wa kibriyaika wa dawaami shu'uuni wa sawabaani min haybatika wa satwati jalaalika wal qumuuli taxta hawaasi riyaai maqaadiirika wa kamaali alqiyaami bika laka islaaman wa imaanan wa ihsaanan wa ilman wa amalan wa xaalan wa manzilatan wa maqaaman wa taxaquqan wa taxalluqan. Léegi yow fatal fépp bi nga doon wax, Cheikh Tidiane moo fat fépp fooy jaar.
ختم خطب فردان ما له في الكون سان.
Kon bul wax di fatal ma fii, Cheikh fat na fépp. Kon kii amul foo koy jaaree. Bàyyi Ñas ba tey mi ngi jaral gaay bil xëy bi xat faada aqtaabu bi kulli min dal umaami faridan fil maqaamaat. Léegi luy xew nag? Maa faada min zaati rusulin.
ما فاد من سات رسل لا معي سلمه من سلحمام فيغطي أهل فيدا.
Min zaati lan la? Rusulin. Rusulin lan la? Du jam rusulin wala jàmbu la wala rusulin. Kon Cheikh Tidiane bàyyi fii dafa jar, ndax yonent yi la jël, jëlul yonent bi.
Maa faadana min zaati rusulin laa mahissa lahu. Waaye nag min dal umaami fa yuxti jëm ci axla faydaat. Fii boo fi duggee doo nga yaatal axla faydaat rek sa xam-xam sang Njaay yaa na koy firi. Li gaa yi jàpp ne ñooy axla faydaat, du ñooy axla faydaat. Bàyyi dafa wax ne yaa leen ni yaa rabbi min baxri faydatan summa faydatan bi dawaani. Kon dafay mel ni ñett faydu la xanaa, waaye kon ndekete loolu ñii nag ñooy axla faydaat. Muy dem ci axla faydaat, Cheikh Tidiane di leen tëb. Cheikh Tidiane bi war a tëb axla faydaat, fan la war a taxaw? Yaa fi wax léegi nga ne yonent bi ci biir kër baay, Cheikh Tidiane ci biir kër baay, baay ci biir kër baay. Léegi Cheikh Tidiane bi tëb axla faydaat yi fu muy nekk? Mooy kan? Mooy kan? Cheikh Tidiane boobu mënta nekk leneen lu dul mutasaari. Kon min baax di sax xoolal ndeysaan waaye wax nag gars yi di commencé ci biir di kontaan naan Cheikh naa Cheikh tey di kontaan, ñëpp kontaan. Cheikh bàyyi na taxaw leen wax leen min baax di sax ginnaaw lii ma wax yëpp nii ànd ak lu muy rëy rëy, Cheikh Tidiane ñeel na ko mashrabun, mashrabun li cheikh, mooy li cheikh mashrabun munkatimun an kulli rusulin wa amlaaki samawaat. La doon jógee ci yonent yi, xanaa bàyyi na woon ni Cheikh Tidiane way capté. Bàyyi nag nee na tey Cheikh Tidiane am na naan waaye boo xam ne yonent yi xamuñ ko, malaaka yi asamaan yi xamuñ ko.
من بعد ساعة مشرب للشيخ منكتم عن كل رسل وأملاك السماوات.
Waa sang bi, il faut nga dimbali gaa yi. Tamis bii bàyyi wax, lan moo tax bàyyi newul malaaka arde, malaaka samawaat? Ah, te yow am nga malaaka gaa yi nekk fii di la wéttal, am na malaaka yu nekk suuf, am ñu dëkk asamaan. Lu tax bàyyi jël ñu dëkk asamaan? Sang bi bu ñëwul woon toskare dana ñeel nit ay xam, gaa yi nañ caax dana xam, maam seen ne nit ay xam. Sang bi bu ñëwul woon nit ay xam. Yaa ngi dégg? Kon min ba'di za mashrabun li cheikhi munkatimun an kulli rusulin wa amlaaki samawaati siwa nabi lahul akwaani ko xat xuliqat fa zaaka yaxifu wal kullu haalaati. Ku dul yonent bi kon xamul maqaamay katmiya, mooy li Tuubaa di wax. Waaye nag katmiya lañ ko nëbb. Kon ku dul yonent bi xamul. Waaye nag ñun yonent bi lañ toogal mu ñuy jàngal mbir. Moo tax ñu sañ a wax li ñuy wax ci katmiya. Ku dul ñun mës ta sañ a wax li ñuy wax ci katmiya. Xatmiya mooy Cheikh Tidiane, katmiya mooy Baay. Fii rek nga koy dégg. Dëgg la nag, katmiya mooy Baay. Waaye nag kan lañ ko jox? Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ñu ngi ko bégalee bañ ko joxee katmiya, ñu ngi ko garanté ne ko borom faydu bi ci yow lay wàcc. Mbég bii mooy mbégal katmiya. Dañ ko bégalee Cheikh Tidiane, mooy cadeau, cadeau. Dañ koo jox cadeau, ne ko cadeau baa ngi nii nag, tëj nañ ko. Cadeau la, kenn xamul cadeau bi, ki ko ko jox moo xam cadeau bi. Waaye bés bu cadeau bi ñëwee danañ xam ne ndekete cadeau bii lañ joxoon Cheikh Tidiane. Cadeau boobu nag mooy Baay, moom lañ jox Cheikh Tidiane. Dégg kon mooy ki nekk ci biir katmi, mooy cadeau bi, kooku mooy Baay. Boo demee ci dawaay, zaahiru, zaahiru wala baatinu dëwu, baatinu dëwu sifa kan la? Baatinu dëwu sifa uluhiyya. Baatinu dëwu ismu kan la? Baatinu dëwu zaat kan la? Ñett ñett yi taxaw. Kon uluhiyya joxal yonent bi. Waaye xatmiya googu jox ko Cheikh Tidiane foofu. Waaye katmiya gi boo wàccee jox ko Baay. Day dox nii, dawaay day dox nii, dox nii, day def nii, def nii. Kon ki xatmu kooku mooy Cheikh Tidiane. Ki mu xatmu mooy borom uluhiyya, mooy Allahu. Wala boo nee xitaamullah, rijaalullah, bi wasfillah, hubaydallah. Ki xatmu Allahu, Allahu mooy yonent bi. Waaye ku ko xatmu ci biiram kan la? Léegi katmiya bi fa nekk ci suuf kan la? Waaye nag katmu bi am na lu ñu fa dencaan muy katmul katmu. Kooku bu ñëwul xol gi du dox.
ختمت بحضرات الحق ليس سوى المختار يدريك، لكن سوى، لكن تجليت للأكوان جملتها، إذ أنت أنت ومنك الخلق.
Kon bàyyi bu ñëwaat na demaat ba ci kanam, lemaat malaaka yëpp bogo bogo, lemaat yonent yëpp bogo bogo bogo. Li sama waay ji, suma nijaay ji Caam Tafsir di wax, bogo bogo gaa yi. Xoolal, bàyyi dafa ne maqaamu miimu fi jinaani akrim bi maxtuumi silkin zil inaayaat.
مقام ميم النبي في الجنان له أكرم بمختوم سلكه في العنايات.
Miim mooy Am na maqaamay 40 yonent. Waaye ji déggul nag yonent yi nekk nañ 124 000, 40 bu bëri. Waaye boo déggee da nga xam ne 40 yi ñuy wax moo lem 124 000 yëpp ci biir. 40 yi bëriwul, mooy 4. Nuuhun dañ koy lem, lemal, lemal Nuuhun, Ibrahima lemal, lemal Moussa, lemal Isa. Waaye Cheikh Tidiane fi mu koy lemee mooy dafa taxaw ci biir jëmmi yonent bi, mooy min baru ne foofu la toog képp ñeenti gaa ya, te ñeenti gaa ya ñooy juróom, ñooy ñeent, ñooy 40 ya, te 40 ya ñooy 25 ya, 25 ya ñooy 313, 313 ñooy 124 000.
Kon wa huwa jaamiu alladi yajmau.
Dégg nga, xoolal maa ngi ñëw. Kon maqaamu miimu nabi fi jinaani lahu. Kon akrim bi maxtuumi sidqi zilinayaat li zaaka nag, loolu moo tax xusta bil baxi anbiyaai wuquufun xawla saaili yaa zal fuyudaat.
لذاك قست ببحر الأولياء وقوفا حول ساحله يا ذا الفيوضات.
Xoolal, kon Cheikh Tidiane al wilaaya tafajjarat min bahri nubuwwati, naan na gaay ba mu jeex, mu bëtt di dem, gaa yëpp taxaw, mënatuñ dem. Moo tax xam nga wilaayatu ñaar la, dañu am na wilaayatu xaama ak wilaayatu xaas. Wilaayatul xaama min aadama ila Isa. Kon yonent boo gis ëmb na wilaayatu ci biir foofu, ku fay sa baay mooy Cheikh Tidiane. Wilaayatu xaas ñu ne ci yonent bi jëm ci Cheikh Tidiane. Dégg nga, kon Cheikh Tidiane yi ëmb na mbooleem yonent yi ci biir, di dox ak gaay yi, di daw ak gaay yi. Kon Cheikh Tidiane yi bëtt na nu bóotu, naan li nekk nu bóotu ba jeex tàkk, waaye di bëtt di dem. Gaay yi duñ dem, waaye nag dem nañ. Gaay yi duñ dem de, waaye dem nañ. Duñ dem ndax dafay mel ne dañoo càng, waaye dem nañ, ndax Cheikh Tidiane ba muy dem daf leen buubaale. Xam nga démb bi ñu nekkoon démb jeudi nii, ah, dangaa foog ne jeudi dañ ko fa bàyyi, bàyyi ko fa ba ñuy ñëw tey ci àjjuma, jeudi dañ ko ëmbaale indi. Pays bi buy dem du bàyyi kenn ci ginnaaw, ñëpp lay buub dem. Kon Cheikh Tidiane dafa dem, gaa yi waat Cheikh Tidiane buub leen dem. Loolu nag bu amee moom la bàyyi di wax nag. Kon Cheikh Tidiane su ma la ko bëggee tënkal lii yëpp, dama naa wa huwa jaamiu lazi yajmaul anwar wa huwa qalil wa huwa kalim wa huwa ilahi wa huwa alhabib.
وهو جامع الذي يجمع الأنوار وهو الخليل وهو الكريم وهو روح الإله وهو حبيب لا عمري ما لا تأريم.
Kon Cheikh Tidiane mooy jaamihu. Bu la neexee jaamihu kese mën nga taxaw di ko firi balaa nga daan dem yajmahu booba jaamihu. Jaamihu boobu da nga koy firi ci maqaama jaamihu gële, jaamihu bi nga xam ne mooy ëmb mbooleem lu nekk ci wilaaya, mbooleem maqaama yi ñu wax noonu ci wilaaya, xutbaan yeeg xaw si yeeg ak yooyu yëpp, jaamihu bi moom moo koy ëmb. Bu ko ëmbee nag dafay wécc maqaamam nekk fardul jaami. Kon mooy fardul jaami bi nga xam ne yajmahu moo dajale mboolem anwaar yi. Yajmahul anwaar ismu maarif, leer yi leer ñu xam la. Sama ñaane leer yooyu ñooy leer yàlla yi, ñooy malaaka yi. Kon Cheikh Tidiane buy dem dafay ëmbaale malaaka yi. Bu wàccee wa huwal xaliilu, Ibrahima ba nga doon wër bul sori, mooy Cheikh Tidiane. Sama ñaay jegeel la ko, yow yaayu Cheikh Tidiane. Ana Ibrahima ci yow am na lu mu doon, ëmb nga ko dem nga wàcc. Wa huwal kaliim mooy Moussa. Yaa ngi bëgg a dem di Cheikh Tidiane soriw la, yow la. Ana Moussa am na lu mu doon ci yow, ëmbaale demal. Wa huwa ruuhu ilaahi Isa. Ngay bëgg a sori sax ne la kaay bul sori, ñëwal, pays bi jege na. Isa am na lu mu doon ci yow, yaa Cheikh Tidiane, ëmbal dem. Wa huwal habibu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ngay bëgg a sori mu ne la kaay, yonent am na lu mu nekk ci yow, kon lagal te dem. Kon xam nga ni, xam nga li la xadara bi neex, ku nekk mën ci yëg boppam. Lu jiitu xadara bi, gars yi dañ lay jàngal gars yu sori, gars yi lay jàngal day sori. Ndax ay Ibnu Arabi Xaatimi ngay imaginer mi ngi dëkk sàngam, kañ laay am ba mën a dugg ci dëkk yi di wër. Yow yaa ngi kii Iraada, kii yaa ngi doon wax keroog suñu ci camion bi, léegi camion bi ay turu wali yu garaaw.
Wallaay ndeysaan.
Ay ibnu nangam, ibnu Iraq, ibnu kii Tubaay. Xam nga yooyu la gars yi doon tuddee, gars yi di bëgg a dem fa sori. Waaye xoolal li tax fii ku nekk àjjuma da nga yàqamti mu jot, da ngay yàqamti wasifa jot, yàqamti lépp ci pays bi jot, parce que yow la nga doon jéegaani bi dañ la ko indi.
Kuy dem di tukki ji, yow kuy dem sa dëkk dëkkul. Sang bi dafa dëggal, dafa tëggal dëkk gaa yi. Ku nekk sa dëkk bi nekk ci yow, dañ ko tëggal, indi la gaa yi mu jege. Moo tax gaa yi dañuy bëgg Yàlla force, parce que Yàlla bi la indi sànniwuñ la ko ci xaybu fee, sànni ko fële nga koy joxoñ. Yàlla yi ramsu rek, ay xam-xam yoo xam xam-xam takkalum rek la. Déedéet, lii danga ko fay concret nga koy laal. Kon xam ngeen ni gaa yi, wax dëgg Yàlla, suñu munaasaba yi neex na. Te li gën a garaaw, ñu ngi ëmb loolu, waaye ñun duñ fi dëw du jeex mukk. Laa ilaaha illallaah. Xadara bi ku fi bëgg a nekk doo sonn de, doo sonn de. Dëw yi du jeex, ndax yow da ngay noppalu gis góor gi di yëngatu, nga naan hé, man moom ndax dina ma jig noflaay amu fi. Moo tax bàyyi woon dindi leen ci seen vocabulaire dund baatu noppalu. La nga dalee ngeen di judd ba ni ngeen di dee, amu ci place, amu ci place de. Kon fii ñu ngi tënk Cheikh Tidiane di jëm ci yonent bi, ñëpp a ngi koy xemem. Xetu gàmmu mi ngi xeeñ. Ay waay, sama yaay, ñu ngi leen ndokkeel ci gàmmu gi ñu jëm. Nga xam ne Baay moo ne woon: anni andi Ibrahima laaha hilaaluhu, hilaalu balaadi naasiriina jamaaluhu, hilaalu nabi fii jaa Muhammad fa tamma lana bushra wa amma nawaaluhu.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.
يا الله.
هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله. بأفضل أرض حل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله.
يا الله.
قد اغتر من كل العوالم أصله.
يا الله.
واعتر واعتيرا إذا المختار وآدم طينته محمد يوم البعث
راق يا الله.
خصاله. محمد نور الخلق عليه صلاة الله ثم سلامه
يا الله.
يتم لبرهام الحقير وصاله.
يا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه يبيد عدو الدين منك قتاله. عليه ثم سلامه يكون عدوي سود منك وباله.
يا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه متى لا من فوق سماء هلاله.
يا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه متى لا من فوق سماء هلاله.
يا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها خصص الأصحاب
يا الله.
تراءى هلال أو جمال فهو متى لا وجه الهاشمي وأسمته تبدى فأهلا مرحبا بوجه بياش البرايا وقوته، محيا كبدر التم والشمس فاسجدوا لخالقه مر الجديدين واقنطوا. فعمري ما شاءت سوى جمالي، فللمن والتنزيه عمري مؤقت. لقد لا هذا الوجه والكون كله ظلام وقات كل ذا الكون مسود. فعم الهدى والخير والفيد والجلال، وقد شاء ذكر الله والكفر يبات. تراءى هلال أو جمال فهو متى لا وجه الهاشمي واسمته.
Waaw, lii de kon mi ngi jàngale ne dëgg-dëgg gaa yi kon namm nañ bés bi. Kon aniyaan lii sang Barham laaha hilaaluhu hilaalun bada linnaazirina jamaalu. Sang bi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci sa kàddu yu rafet yi ngay balal ci jaam yi. Gaa yi ay lantinoor lañ rek yu taxaw, waaye waxuñu. Xam nañ ni yow yaay wax ci biir gaa yi. Ñu ngi lay ndokkeel ci mboolem kàddu yi di rafet yi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka.
النبي صلوا عليه صلاة الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. النبي حالتين الحسن ثم الحسين ابن ديني جد دين كل من صلى عليه. Sang Barham أنت مدرس الدنيا. Sang Barham أنت مدرس الدنيا في كل مكان. رجال الله، رجال الله، ñooñu ñoo ànd Sang Barhama Njaay. أنت مدرس الدنيا Sang Barhama Njaay. Yaa leeral kawnu wàcce xam-xam ba gaay gindi si nuuram. Ku la tàngal ba xëy nga joxe Sang Barhama Ibra Asta moo la sang. Nga xëy sang axlu Soodaan nan leen Barhama mooy ki kañ. Kañ kañ la wadd la kooku mooy Sang Barhama. Gaay yi manuñ si yow dara, nanu moom la moom la ba xëy nga nanu moom. Ki la bëgg mooy Barhama Ñas. Yow yaa ñu rootal axlu Barham. Xëy nga def ñu ñu xëy di way naan jërëjëf Barhama. الحسن الحسين ابن تيني جدد تي كل من صلوا عليه، كل من صلوا عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلوا عليه. النبي يا هالتي الحسن ثم الحسين ابن تين جد تين كل من صلوا عليه. أنت Sang Barhama Njaay مدرس الدنيا في كل مكان. Sang bi dundal waral. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة
لله على العبد مبعوث للخير لأمته. الله أراه وأيده ونارا لكون الفتن أول كلامي أخذ السلام إلى نبي محمد خير الأنام.
May ma ñëw.